Altine 5 fan ci weeru mai atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës: 5 fan ci weeru mai di bis bu ñu jàpp ngir màggal sage femme, ñu jagle leen bis boobee fii ci Sénégal. Ñu ngi koy baaxoo di def saa su ne di màggal bis bi. Du ñàkk sax ay bis yi daañu ko gën a fësal fii ci Sénégal, waaye nag tey ji ñoom sage femme yi am nañu bis boo xamante ni def nañu ko di ab ndaje. Tomb bu ñu sukkandiku nag ren ji muy àdduna bi tey jii la gën a soxla ay sage femme. Sage femme bu ñu nee jafe-jafe yi bari na lool fii ci Sénégal, ndax ñi nga xamante ni jàng nañu ba am seen lijaasa te amuñu xëy, seen lim toll na ci 2005. Lu ni mel yépp Sénégal fas yéene taxaw indi ci ay saafara. Ay bis yi la ñu weesu doon nañu wax sax ne sage femme yi dañ la am ñoo xamante ni daañu leen yóbbu fële ca Qatar, waaye jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram àdduna ci nee na benn sage femme jógeegul Sénégal di dem fële ca Qatar. Awa Marie Coll Seck doon yëkkati yooyee kàddu gannaaw ba mu doon jiite ab ndaje mu soxal wàllu wér-gu-yaram. Leneen ci wàllu xibaar it, yoon taxaw na ngir indi leeral ci mandataire APR ba ñu fëkkoon kidnappé ko fële fa ñu naan Ogo nekk ca Matam. Yoon nag ma ngay def liggéeyam, am na 5 nit yoo xamante ni jot nañu leen teg loxo ndax bokkuñu ci mbir moomee. Leneen ci wàllu xibaar ba tey daañu wax ci li nga xamante ni moom mooy yaatal gi tey ñu jagleel ko wàllu liste électorale yi. Bu ñu nee liste électorale, léeg-léeg ñu dégg ñu naan liste proportionnelle wala boog liste majoritaire, mooy ñi jël raw gàddu gi. Loolu yépp daañu ko indi leeral, waaye liñ ci jàpp rek moo di ne mbirum parité, yemale góor ak jigéen ci wote gox-goxaan yi, bokk na ci li nga xamante ne nii moom mooy mën a tax ñu nangul liste yi seen bokk ci élection locale yi ñu dëkkmal. Askan wi nag taxaw ñoom it fas yéene dugal seen loxo bu baax a baax ci élection locale yi, ndax ñoom nee nañu ñoom daal dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba bu ñuy sànni seen carte fu wóor la ñu koy sànni. Waaye nag nañ leen indi leeral ci li ñu duppee acte 3 de la décentralisation, di coppite yi soxal wàllu gox-goxaan yi. Mbokkee xarit ñu seetaan, lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geeg faram-fàcc gi nes xiis lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu di ko tàmbale ak tënk bi di étudiant ya nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di def wàllu licence. Ñoom nag seen bëgg-bëgg mooy jàll master, mu doon loo xamante ne teg nañ ko tamit ci ay soppite ci njàngu yu kawe yi. Loolu mooy mën a tax nag ñu dem si wàllu master dina jafe lool. Loolu nag taxoon na ba ndongo yi daal fan yëpp ñu yëngu-yëngal. Tey jii dañoo xëy amal ab assemblée générale, waaye loolee mujj la sotti ndax takk dere dañoo ñëw daal di tasaare assemblée générale boobee. Mu metti leen lool nag, metti itam syndicat bi nga xamante ni moom moo ëmb jàngalekat yi nekk ci moyenne ak secondaire bi. Ñoom nag dañu ñaawlu takk der yi nañu leen yóbbee foofee ca campus bi université, ndax nee na foofu du seen place. Université njàng moo ko tax a jóg, kon waruñu jël takk der yi di leen fa yabal ngir nag ñuy yàqal ndongo yi seen njàng. Daañu dem ba fële tamit ca diwaanu Matam, ndax mandataire bu APR ba nga xamante ni dañu ko kidnappé woon ay bis yi, moom nag yoon jël na matuwaay ngir indi leeral ci mbir moomee ca diwaanu Matam. Kookee nag ña ngi ko jàppoon fële ca Ogo nekk ca Matam. Alassane Niang lay wuyoo. Lu toll ci ñeenti doomu aadama teg nañu leen loxo ndax dañoo njort ni ñoom bokk nañu ci mbir moomee, ba tax daal ñu ngay amal ab enquête jëmale ko ci ñoom. Nes ko waxee woon ci bopp xibaar yi, bis bi ñu jagleel sage femme si àdduna bi tey jii la ñu koy màggal. Tomb bu ñu sukkandiku nag moo di ne àdduna bi tey la gën a taxaw ngir soxla ay sage femme. Sénégal nag mbébétam moom mooy fexe ba am lu toll ci 2000 sage femme mbaa lu ko ëpp. Lool mooy mbébét bi, ndax ay jafe-jafe am nañu ko fii ci wàllu sage femme, muy soxna yi nga xamante ne nag ñoom ñooy réewle jigéen ñi. Benn sage femme nag demagul fa nga xamante ne moom mooy Qatar. Loolee nag mooy li nga xamante ni jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram indi na ko ci leeral, ndax ay jamono yi dañ leen wax ne sage femme yi dañ leen yóbbu fële ca Qatar, waaye lu ni mel Awa Marie Coll Seck indi na ci leeral, ñu teewlu ko ak Maymuna Njaay. Kon mu mel ni nag loolee sottiwul, dañuy daal di dem ba fële nga xamante ne rek moom moo nekk ca diwaanu Fuladu. Foofu nag dafa mel ni aada ji ñuy faral di defal jigéen ñi mi ngi gën di tar, donte sax ñi ngi yëkkati ay ñaax saa su ne di ko jëmale ci askan wi, waaye tey ji nag la ñu gën a taxaw di ko def. Soxna yi faral di def aada joojee nag ñoom ñi ngi sàkku ci nguurug Sénégal mu jàppale leen bu baax a baax, jox leen ay matuwaay, gunge leen ak ay formation, su ko defee ñu mën a wan gannaaw aada joojee. Abdoulaye Diallo.
Ni askan wi dina boto ngir xarafal gone yi jigéen yi moo tax ba léegi mbir mooma muy wéy di jaaxal nit ñi.
Non, ça c'est sûr, parce que actuellement les mutilations se font à la cachette.
Non, loolu dëgg la. Fi ñu toll nii, nit ñi dañuy nëbbatu di jongal gone yi.
C'est ce qui pose le problème actuellement. Le plus grand danger, c'est parce que actuellement les enfants sont excisés au berceau.
Loolu mooy jafe-jafe bi fi gën a tar. Te li ci gën a garaaw mooy saa bu xale bi nekkee liir lañ koy xarafal, ba tax na léeg-léeg mu am si ay musib yi tax boobee liir daal di faatu.
Donc de sorte que s'il y a une hémorragie, on ne parvient pas à calmer l'hémorragie. L'enfant décède. Donc la plupart des cas de décès des petites fillettes à partir d'un mois ou bien une semaine sont certes liés peut-être des fois
Li gën koo bare ci liir yi jigéen yi fi faatu, xarafal bi moo koy waral. Moo tax mbir ma nekk jafe-jafe ci ñun.
Donc ce qui fait que c'est un phénomène qui est très difficile actuellement à pouvoir parce que les gens se cachent.
Ay dëkku sëriñ yi faral di woon ginnaaw ay programme nguur yu bëri dañoo faral di weddi yenni loi, surtout bii tere xarafal xale yu jigéen yi. Moo tax waa USI sol seeni dàll jëm ci yile dëkku kaw yu mel ni Medina El Hadj, Giré Yoro Bokar ak yenni dëkku kaw ngir ñaax leen ci loi 99 05, maanaam loi bi tere xarafal gone yi jigéen yi ak jafe-jafe yi loolu mën a jur ci wergu yaram gone yi.
Village religieux en général ñoom ñoo gën a difficile pour déggoo, parce que ñooñu dañuy faral di lier excision bi, aada bi ak diine bi. Loolu moo tax ñu ñëw si diine, si village yooyu pour xamal leen ne que excision bi amul benn liaison, kiiwul, méngoowul fenn si diine bi quoi.
Askan woowe bi ñu dégloo li ñu leen wax ci mbir ma, fas nañoo yéene def seeni moomeel lépp luy xeex jëf yi ni mel. Naka noonu pour jigéen yi xarafalaate, waaye dañoo sàkku ñu tàggat leen ci beneen métier ak ñu indi leen ndimbal ngir ñu mën a amal yeneen yëngu-yëngu. Lëkkaloo ak Union européenne, yëngu-yëngu yi USI di amal ni dañoo bokk ci pexe yu nguurum Sénégal lal ngir jëlee fi xarafal gone yi, jigéen yu ñuy forcer ngir ñu dugg ci néegu sëy ak sëy yu teel yi.
Abdoulaye Diallo, ñu di ko jaajëfal bu baax. Benn sage-femme di soxna yi rawle jigéen ñi demagul fële ca Qatar. Loolee nag di kàddu yu jëwriñ ji dénk wàllu wér-gi-yaram yëkkati, ndax jamono yee dañ doon wax ni am na ay sage-femme yu ñu fas yéene yóbbu fële ca Qatar. Loolee nag mu indi ci leeral, ñu teewlu ko ak Maymuna Njaay.
Sage-femme yi nga xam ne dañu newoon dañu dem Qatar, kooku moom amul, ndax ministre de la fonction publique bi nga xam ne mooy toppatoo loolu wax na ko sax ba pare. Man sax xaw ma lu tax ma siy dugg, ndax recrutement yëfu ministère de la fonction publique la. Waa Qatar nag ñoom dañoo soxla ay sage-femme. Ñun ñu am ay sage-femme yu bare yoo xam ne liggéeyuñu. Ñu ne kon au lieu ñu leen fii téye rek te liggéeyuñu, mën nañ itam gën a seet loolu, xool naka la ñuy mën a dem liggéey foofu, am fa seen xaalis, daan fa seen doole. Waaye ñun itam dañoo soxla ay sage-femme, ndax sage-femme yi doyuñu ci dëkk bi. Loolu moo tax nag ministre de la fonction publique am na benn groupe boo xam ne da koy tëral, ñu gën a mën a waxtaan ba xam ñan ñooy mën a dem, ñan ñoo mënul dem, ñan ñooy toog fii ak yu mel noonu. Loolu su amee nag, ñi nga xam ne itam day dem, dañuy dem, day fekk ñu bëgg ko, kenn forcé wul kenn, waaye dina nekk option boo xam ne teg nañ ko ci table bi. Loolu nag moo tax ma bëgg clarifier ne fi ñu tollu tey amul benn sage-femme boo xam ne yoon dem na Qatar, ndax wax bi am na waaye du dëgg.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram doon yëkkati kàddu yooyee ci am ndaje bu mu doon jiite tey soxal wàllu wér-gu-yaram. Daan ci dellusiwaat ci ndaje moomu nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar yi. Ñu daal di jàll ci mbébét bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall am na ko ci fexe ba aar lépp loo xamante ni peggu géej gi la, rawatina ca Corniche Ouest. Ni ki dem ma nga fa doon amal ab nemmeeku tabax yi nga xamante ni nag ñu ngi ko doon tàmbali ci peggu googee, daal nañ koy arrêté, muy ambassade de Turquie bi. Moom njiitu réew mi Macky Sall ne dina def kéemtalaay kàttanam, jëlaay matuwaay ba peggu géej gi daal ñu bañ koo saax-saaxee. Ñu ànd ci ak Nafissatou Sylla.
SOS littoral la mu doon xeex am na ca ndam, maanaam daal di aar littoral bu Ndakaaru. Foofee nag chantier yépp la ñu dakkal, njëkkee ko ci bu ambassade bu Turquie.
Mbiru Turquie bi, déjà bi coow li jógee, waxoon naa ministre affaires étrangères na waxtaan ak réewu Turquie pour ñu arrêter liggéey bi le temps ñu xam yan solution la ñu am. Léegi ñoom nangu nañ arrêter liggéey boobu. Léegi am na ay solution yoo xam ne ñun joxaat nañ leen ko, proposer leen ko. Ñu ngi xaar ñu tontu. Dans tous les cas, bu ñu tontoo, solution dana am, muy mur bi, muy ambassade bu Turquie, muy bu Libye, drapeau ba la ngeen di seen, ak sax yeneen ambassade yu nekk beneen côté lu mel ni Koweït. Am na ay solution globale yoo xam ne moom lañ bëgg a taxawal.
Gannaaw ab visite de terrain bu président daal di amal la ko dalee Mamel ba Fann, moom nag daal na engagé wu jël ay dogal ngir rek bépp occupation anarchique ci corniche ouest bi ñu dakkal ko.
Teg naa commission boo xam ne liggéeyam du yàgg.
Ci diggante gouvernement bi, ministre des finances moo koy jiite, ànd ci ak ministre de l'urbanisme, ànd ci ak suñu ay services ak kuréelu société civile yi nga xam ne ñoom ñoo jógoon aussi pour ñu waxtaan, waxtaan boo xam ne aussi bu transparent lay doon. C'est-à-dire amul dara lu ñuy nëbb fii, amul dara lu ñuy làq. Dañuy jël état des lieux, mbir yi ni mu demee, ñu xool yan saafara lañ ci mën a andi. Su ko defee daañu jël aussi ay matuwaay, moo xam décret lay doon wala sax loi bu ko laajee, pour ñu aar li nga xam ne moo desandi ci corniche bi, ndax aussi lu ñu yàgg maanaam agressé la.
Président de la République waxtaan na lu yàgg ak SOS Littoral. Association bi nag gëm na ni engagement yooyu yépp fa tukkee danañ ko respecté.
Ngir gën a téewaat peggu géej gi bu baax, gën a fexe daal ba mu gën a dëppoo ak jamono, njiitu réew mi daal dinay door ab concours. Concours boobee nag mi ngi ko lancé ci wàllu architecture la, ngir nag ñu aménagé waat loolee nga xamante ne rek moom mooy pegg géej gi. Loolu daañu ko def ci njiitalug jëruñ ji dénk wàllu urbanisme. Ñu teewlu njiitu réew mi Macky Sall ba tey ci micro Nafissatou Sylla.
Ñu aménagé corniche bi, ndax tam boo ko aménagé wul da ngay wax tey, waaye bu ëllëgee nga gis keneen ku ñëw guddi tabax. Donc toujours day nekk ay jafe-jafe. Donc ñun pare nañu, état bi moom ci boppam mu jël en charge aménagement boobu, lancer concours d'architecture. Architecture yi dessiné nañu lu xarañ loo xam ne waa Ndakaaru daañ ci mën di féexlu, dañu am sécurité, famille di mën di ci ñëw guddi ak bëccëg. Donc loolu dinañ ko lancer déjà, c'est sûr. Maintenant yan la ñuy jël, yan la ñuy nangu, yan la ñuy compenser, parce que loolu yëpp lu xaw a jafe la, lu ñu war a gëstu la. Moo waral gouvernement bi ak ñoom daañu liggéey ci diiru peut-être 15 fan dinañ ma mën jox ay proposition yu leer.
Ñu daal di dem ba fële ci askan ba yeewoo fële ca Kër Mbay Fall, rawatina ak arrêt ba ñu naan jumaa ji. Foofee nag pont bi nga xamante ni ci la askan wi daan jaar di jéggi tali bi, tali boobee nga xamante ni moom moo jàll jël fa nga xamante ni moom mooy national 1 ba, ñoom ñi ngi ci ay jafe-jafe. Li ko waral mooy pont ba dafa mujj yàqu ba nekk ci anam yoo xamante ne daal wóoratul dara ñu di fa yéeg. Ab camion moo fa jaar, moom moo leen indil boobee gàllankoor yépp, gannaaw ba nga xamante ne rek camion boobee la newoon ca kaw ga dafa laal pont ba. Loolee tax na ba askan wa daal di sàkku nag ci ñu indil leen saafara ci jafe-jafe boobee ñuy jànkoonteel. Macky Tall, Younous Diatta.
Ci national 1 bi, Kër Mbay Fall, arrêt jumaa ji, ab pont ba ñu fa tabax 2 at ngi nii, mel na noo xam ni yéeg si wóoratul. Melokaan bi nag li ko gën a yokk mooy ab grue wu camion moo dal si pont bi, mu daal di am ab xar-xar bu yaatu si digg bi.
Nee na camion la benn loon, xam naa dafa benn bi dafa jóg te yëgu ko, mu ñëw mbëkk ko, moo waral lii.
Ñenn ñi si waa gox bi ne am na ay nit yu ñëw saytu pont bi bi loolu amee, waaye ba tey gisuñu dara.
Pont bi ba mu xaree ca ëllëg sa rek lañ ko waroon a defar, ñu bàyyi ko nii. Am na benn bis ñu ñëw xool rek daal di dem jël lu xonq lee daal di fay teg rek daal di dem seen yoon. Boobu ba nëga ni waxuñu dara, xooluñu, defaruñu, te loolu baaxul.
Ñoom nag ñi ngi ñaxtu ne waroon nañu ko réparer si ëllëg bi accident bi amee, tey sàkku ñu defaraat ko si nu mu gën a gaawee balaa nawet bi.
Def nañ lancement bi, yuuxu nañ fu ne, mais ba léegi état bi defaguñ seen raayra siguñ daal, xam nga, te soxla nañ rapidement pour ñu ñëw defaral ñu ko balaa jéyee di fi am.
Am na ñeenti aj ñetti àjjuma lu mu yàq ko fi moom la mot. Dañoo bëgg daal mu ñëw dimbale ñu rek si pont bi. Pont bi rek lañ koy ñaan. Kooku ñu ñoo doon ñaane nañu defaral pont bi, léegi defaral nañu pont bi. Pont bi yàlla def na xaraat na, nañu ngir ñaan ngir nañu may ngir yàlla rek ñëw defaral ñu ko.
Diggante jéggi tali bi ak yéeg si pont bu wóorul, ñi yeewoo Kër Mbay Fall toll nañ si tànneef bu jafe.
Macky Tall, jërëjëf. Bis bu ñu jagleel ay bis yi nga xamante ne moom la ñu duppee semaine mondiale d'action bu COSYDEP, démb la tàmbali, dana wëy ba 10 fan ci weeru mai. Kuréel yi nga xamante ne moom moo ëmb mbootaay yi xeex ngir dëgëral njàng mi, ñoom nag ñi ngi ñaax daal askan wi, rawatina ak kilifa yi, ñu taxaw bu baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci l'école yi, maanaam bu ñu dàqate xale yi nga xamante ne dañuy dund ak laago ci biir l'école yi. Loolu mooy seen xeex tey jile. Waa COSYDEP démb nag doon nañu amal ndaje ak taskatu xibaar yi. Salimata Seck.
Fexe ba dugal xale yi ànd ak laago ci lekkool yi na seeni moroom, loolee tax a jóg COSYDEP ba tax mu amal semaine bi duppee que semaine mondiale d'action.
Am nay xale yoo xam dañ leen a xaw a beddi, te xale yooyu ñu beddi bokk na ci ñi ëpp solo mooy ñooñu ñu tuddee xale yi am ay laago. Donc ren nag adduna bi Campagne mondiale, ANCEFA, partenaires yi ñëpp ne dañuy jéem a boole doole yi pour def benn focus, benn plaidoyer pour que éducation inclusive, maanaam nan la ñuy jëlee xale yëpp te bañ a bedd kenn, mën na nekk effectivement dëgg-dëgg.
Fii ci Sénégal, xam seeni lim jafe na loolu, coordonnateur COSYDEP bi di ko xamle.
Amuñu ay données en réalité, amuñu ay lim yoo xam ne tënk nañ ko comme ni ñu xamee Sénégal ñaata école la am, ñaata jigéen a ci nekk, ñaata góor a ci am. Tey boo ne woon Sénégal ñaata xale yu am handicap moteur ñoo fi nekk, ñaata xale yu am handicap visuel, seen gët leeru moo fi nekk, mënuñu si tontu. Kon te tey nekk na mbir moo xam ni Sénégal war na cee góorgóorlu. Ñun de jéem nañ si dara ko si dem.
Bu waxtaan yi jeexee, li nga xamante ni moom lañ dëxëñ ci waxtaan yooyule, danañ ko jël jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko war a jot ngir ñu indi ay saafara yu gaaw.
Liñ ci yaakaar mooy fexe ba ñi nga xam ne ñooy décider, mooy autorité yi, ñu gën a dugal seen loxo ci njàng mi, jox ko àqam ba nga xam ne benn xale, même su fekkee dafa yore laago bu koy gàllankoor, du nekk ci mbedd mi.
Ci diirug ayu bés, ñi nga xamante ni ñoom ñooy COSYDEP xamle nañ ni dinañ amal ay waxtaan, wante itam joxe ay matériel, waaye dinañ itam wër ci dëkk bi waxtaan ak askan wi ba ñi nga xamante ni ñoo am doom yu amee laago ñu dugal leen ci école yi ba ñu mën a mel ni seen ay moroom.
Salimata Aw Seck, ñu dem ba diwaanu Sikicoor. Foofee ay ndongo, ay professeur ak ay inspecteur ci wàllu njàng mi ñoo doon amal ab doxub tàggat yaram. Loolee nag la mu ëmb moo ko gën a am solo. Liñ ci jublu woon moom mooy ñaax askan wi ci fitna ak métital gi ñuy teg tout tànk yi, rawatina ak xale yi ci biir l'école yi. Ibrahima Gueye moo doon wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ak Boubacar Diassi. Mu mel ni kon loolee yembagul. Ñu dem ba fële ca Grand Yoff ak soxna yi nga xamante ne ñoo fa nekk bootu ci ab mbootaay. Ñoom nag dañu taxaw temm ngir dimbali seeni mag ak seeni rakk ñoo xamante ni laago moo leen laago la ñu àndal. Ñu ngi doon amal nag ab bis doon ca xalaat bu baax a baax ci naka la ñuy def ba gën a jàppale soxna yooye. Waaye nag waaye laago yi ñoom daal dinañuy profiter ci bis boobee rek wax li leen naqari, tamuy nag kilifa yi gestu leen bu baax a baax ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel. Di Saprera.
Jàppale jigéen ñi làggu te dëkkee Grand Yoff, moom la association bi ëmb jigéen ñi gox boobu xëyee bésub lëmm lañu ànd waxtaan teg ci defalante ay don.
Ñii nag ñu bokk ak ñoom Grand Yoff, màggandoo ak ñoom, nekk suñuy xarit, suñuy kóllëre, ñuy fréquenté ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, nekk suñuy xarit, suñuy mbokk, suñu lépp. May nañu ceeb, may nañu dëwlin, may nañu saabu, may nañu habillement.
Bénéficiaires yi di rafetlu bés bu nu mel te di woo nguur gi ngir mu gestu leen, rawatina ci wàllu formation.
Li nga xam ne moo gën a am influence ci nit ki nga xam ne dafa wàññeeku ci wàllu cëram, tey yëg-yëg bi nga xam ne moom nga am ci moom, parce que yëg-yëg boobu day tax moom melokaanam fàtte ko. Te it wàllu handicapé, dama leen wax ne toujours de temps ñi nga xam ne nekk nañ ay valide, toujours de temps dañ ci war di bàyyi xel.
Que tamit nekkul ni chaque jour da nga war di joxe, toujours di jox nit ki rek moom muy kii, da nga ko war a jàppale, jàngal ni muy nappe. Moo tax tey am nañ, tey décidé nañu jàppale leen si benn atelier de formation boo xam ne couture la, jox leen ay machines nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi si biir pour ñëw di former fii. Ba pare atelier bi dina nekk si benn kii si ñoom, benn kees boo xam ne liñ fay jëlee dina mën duggaat seen kees.
3 at nga ni association jigéenu Grand Yoff bi ëmb coiffeuse, couturière ak yeneen i corps métier di amal bés yu ni mel. Li ñu ci jublu mooy jigéen ñu handicapé yi yëg ne ci askan wi lañu bokk.
Dissa Prera, jërëjëf. Ñu daal di dikk nag ci yaatalu bis bi ñu jagleel ko liste électorale yi. Ana naka la ñuy tëralee liste yooyee? Dinañ faral di dégg liste proportionnelle mbaa bokk liste majoritaire, di liste bi nga xamante ni moom moo jël raw gàddu gi. Waaye nag ren yemale gi ci góor ak jigéen ak it maanaam liste yi turu coalition yi moom moo ci war a nekk, bokk na ci mandarga yuy tax ñu jagleel liste yooye seen bokk ci biir woteek gox goxaan yooye nga xamante ni am na solo lool, ndax gis nañ ni coppite ñuy def ci wàllu décentralisation gën naa indi ay jafe-jafe ci li nga xamante ni moom mooy liste électorale yi. Adiatala Kolo Cissé.
Wote gox-goxaan yi nekk na ay jongante yu wuute yii di tànn njiitu réew mi wala ay député. Ñaari liste, benn di majoritaire, beneen bi di proportionnel, ku nekk war a dem ak lu toll ci 50 conseiller yu ñu nar a tàbbi.
Liste majoritaire maanaam mooy liste boo xam ne ki nga xam ne ci ñuy jongante moo raw, moo jiitu, moom mooy jël yépp.
Pendant les élections, loo am ci suffrage rek da nga koy dugal Ci biir liste proportionnelle boobu nga xam ne ci liste proportionnelle boobu ngay gis pourcentage ñu ne kii am na 10 %, mën nañ ko jox ñeenti conseillers.
Anam woote yi nekk lu am ay avantage ak ay inconvénients, ni mu mun a defaree noonu la mën a yàqee tamit.
Nekku ci bopp rek taxul normalement nga diriger ko. Parti mun na am stratégie boo xam ne bii peut-être mun nañ jël kenn jiital ko, mais bu desee lu may fal ñu joxe mot d'ordre boo xam ne bii ci seen biir bu ñu bëggee fal keneen ne keneen la ñuy fal.
Élection locale yi nekk ay jongante yu bëri jiixi jaaxa, suñu moytuwul mu gën a lëmbee ci boppu nit ñi ndax coppite yuñ ci indi ci charte yi.
Élection locale yi ci élection yi gën a jafe la bokk, ci élection yi gën a compliqué la bokk, parce que tombé na ñu def acte 3 de la décentralisation, tombé na aussi ñu aussi wote code électoral bi bu bees.
Acte 3 de la décentralisation dafa ne képp koo xam ne commune nga woon da ngay nekk ville ci sa gox. Comme Fann Point Amitié léegi commune de plein exercice lay nekk, dafay mel ni ville. Lépp li nga xam ne dafa daan dem ville day ñëw ci commune bi.
Wote gox-goxaan yi di jege, ñenn ñi ci seeni xalaat dañuy war a tàggat askan wi ñu gën leen gindi ci solo bi woote mairie yi am.
Adiatala, ñenn ci askan wi moom yëkkati seeni kàddu ne woteek gox-goxaan yi ñoom seeni carte fu wóor la ñu koy sànni, waaye balaa boobu nañ leen gën a xamleek li ñu duppee acte 3 de la décentralisation di coppite ñuy def ci gox-goxaan yi, ñu teewlu leen ak Adiatala.
Yu bari jaar nañ fi, y a eu trop de problèmes à Ouakam, mais pour cette élection là il faut voter utile, c'est-à-dire xool la meilleure liste possible pour voter foofu pour l'intérêt de Ouakam.
May jëkk xool mooy intérêt gox bi ak ñuy doxal gox bi ak ñu pare pour yóbbu gox bi ci kanam. Yaakaar naa ne loolooy voter utile.
Du ma sànni sama carte ku nekk de, may xool bu baax maire yi fi nekk yëpp, dëgg yàlla kenn santiru leen.
Que askan bi commencé nañ yeewu, ñu ngi commencé comprendre njariñu local bi.
Tout citoyen da nga nar a impliqué wu ndax ñun ndax maire boo mënti gis moom mooy sunu président local te foo jaar tamit ñun ñu bokk ci pour tax sunu baat mën a jëriñ dara.
Récupéré naa sama carte électeur bi yàgg, maa ngi ak moom parce que dafa am lu bëri lu ñu bëgg changer fii Médina.
Fas yéene naa aussi dem voter.
Fas yéene naa incha allah bu élection yi jotee ma dem voté ji.
Am naa xalaat pour voter ak ki ma ne ak ki ma bëgg, ki nga xam ni moom la ñu wóolu pour mu defaral ñu Médina, kooku laa pare pour voter ko.
Parce que acte 3 de la décentralisation la ñu jëm te acte 3 de la décentralisation soo ko déggee moom mooy commune de plein exercice te foofu tamit ñun foo jaar ñun ñu impliqué wu jox ko tamit ki nga xam ne am na maturité, waaw, maturité de compétence ak maturité de savoir faire, de pouvoir faire.
Mooy li fi amoon mu fi amati. Borom liste yi ñoo war a ñëw sensibiliser population bi, wax leen intérêt.
Lu ëpp 3800 carte électeur yi ñu jot, lu ëpp 2000 yi joxe nañ ko fële ca diwaanu Grand Yoff, jox nañ ko seeni borom. Waaye ci commission départementale bay yore wàllu distribution yi, ñoom la ñu seetlu mooy lu toll ci 50 carte daal daañu ko joxe bis bu set. Loole nag di wane ni élection gox-goxaan yi bu ñu ko méngalee ak élection yu weesu wute na lool. Dafa mel ni sénégalais yi daal dogu nañu bu baax ci woteek gox-goxaan yi. Dissa Prera, Younous Baro.
2 weer rek des ñu dem ci élection locale yi, retrait carte électeurs yi mel na mu ngi dox bu baax fii ci Grand Yoff fi nga xam ne foofu la commission bi sanc. Ci 3800 cartes électeurs yi commission bi recevoir, lu ëpp 2000 distribué nañu leen.
Am nañ maanaam lim bu baax ci ñuy retirer seen carte bu ñu commencé distribuer booba léegi, waaw, donc c'est satisfaisant. EAS bon, am na ñaari révision parce que 2013 lañ ko commencé. Après bu ñu prolongé, comment dirais-je, élection yi, amoon na benn révision bu 2014. Bu 2013 on avait un peu moins de 4000, 3800 comme ça. Bon, bu 2014 bi on avait 700 et quelques, voilà. Donc loolu la ñu jotoon, loolu la ñu jot ci carte, moom la ñu distribué fu mu nekk nii. Te moom laa la wax ne fu mu nekk nii li ñu joxe moo ëpp lu des.
Ñi ëpp si ñoo jël si seen ay carte di ay ndaw yi nga xam ne ñoom dañoo bokkoon ci révision liste électorale yu mujj yi. Ci seen xalaat, local yi dafa am solo lool.
Dama doon jël sama carte électeur tant pis amu woon temps bu kii moo tax bu bëri, moo tax tey am naa temps, moo tax ma ñëw jël ko. C'est important kay ah pour ñu élire suñu maire, suñu fu ñu dëkk, ñu élire fa suñu maire boo xamante ne mën na defar suñu kii fu ñu dëkk daal, mën na koo defar.
Dama doon jël sama carte électeur. Am na solo lool pour man Ah, dama bëgg ñu defaral ñu suñu gox. Waaw, ki ma am yaakaar ne dinañ defaral suñu gox sax, ma sànni ko sama carte.
Élection yi wute lool ak yi fi mujj am, askan wi mu mel ni mbir mi lu leen yitteel la. Li koy firndeel mooy bi yoon carte yi kenn fàttewu leen a jël.
Xibaaru tàggat yaram dana koy tàmbali ak football. Port autonome bu Ndakaaru jëlatina raw gàddu gi ci kaw US Gorée, dool na ko benn bal ci dara. Mu nekk nag ndërmeelu boo xamante ni baaxul lool ci US Wakam. US Wakam nag li ko waral rek bokk na daal ci ni nga xamante ni noonu la joueur yi comporté woo ci bis ba. Abdoul Aziz Kane, Younous Diatta.
Fexewaat na ba am ndam ginnaaw ñaari lajj yi mu amoon ci ñaari match yi mujj yi. Portière yi dañoo door US Ouakam, benn but rek daal di doy bi Ousmane Gassama dugal ginnaaw centre Mouhamadou Lamine Keita.
Nga football dafa am temps fort, temps faible, dafa am ay moment yoo xam ne loo def mu am réussite, moment yi difficile, mais on a su rester bon, terewul xaddi wuñu, liggéey nañu vraiment remobiliser équipe bi, recadrer boy yi. Et tey Yàlla def na ni tey ñëw nañu jouer avec une très bonne équipe, Ouakam, qui est en train de faire un très bon championnat.
Ndeem nekkoon nañu ci ay jafe-jafe, portière yi mësuñu bàyyi seen loxo.
Yàlla def depuis quelque temps mu am tolof tolof, waaye loolu yëpp taxul xaddiwuñu, ànd ak nañu ak dal sunu xel di liggéey ak tranquillité. Yàlla def na tey ñëw nañu, waxtaan nañu ak booy, rectifié nañu. Yàlla def na tey ànd na ak ñun tey, Yàlla def na dox na, mais terewul dañuy remettre les pieds sur terre, xam ne lu bëri des na, ndax ay xale yi jàng yoon bi balaa ngay dem xaaxaam dëj lu ne di pont lu ne di nga ko dëgg, waaye da ngay ànd ak dal ak sa conscience et puis Yàlla jàppale ci kanam, incha Allah.
Wakaam moom mu ngi toll ci ay jafe-jafe ndax bi mooy ñaareeli jël bi muy tegle.
Football noonu la, day am ay moment muy dox, am ay moment du aussi du dox. Dañu jógee ci voyage, am trois matchs yu ñu joué en une semaine. Fatigue bi xaw a feeñ tey ci première mi-temps bi. Ci deuxième mi-temps bi xale yi jëm nañ dabu, mais malheureusement dugaluñu bii bi ñu doon seet.
Li gën a fës ci fukkeeli bés ak juróom-ñeent bi mooy jël bi Pikine am ci kanamu Casa Sports. Loolu may Jaraaf mu jëlaat place bu njëkk bi ci championnat bi.
Football toujours, mu mel ni ñaari tali moom it ma ngay tàmbali di wane boppam gannaaw ba nga xamante ni itam am na ndam ci kaw Duc. Succès boobee nag entraîneur bi rafetlu na ko bu baax a baax, ndax nee na loolu dina tax ñu waajal njeexitalu saison bi. Ñu teewlu Lamine Dieng ci micro Abdoul Aziz Kane.
Li ñu indi tey xaw def naa xaw na dal xel, ndax soo ko seetloo ñoo am occasion yi ñoo am, waroon nañ gañ xëy na lu ëpp lii sax daal ci kàttan Yàlla. Su fekkoon ni gën nañu appliquer, da waroon na nekk tey match boo xam ne dañuy gën defar suñu score ba mu gën a positif daal ci kàttan Yàlla. Mais alhamdulilah jël na ñetti poñ yi, donc dana tax nit ñi gën a dal pour gën mën seet li ci suñ kanam daal ci championnat bi comme ci coupe bi daal.
19eelu journée Ligue 1 bi ñu ngi koy wëyal fële ca Mbour nag, stade bu Mbour, jongante bi nga xamante ni amoon na ci diggante Jàmbaar bu Saly ak loolu ndam demul ndam dikkul. Mu nekk nag jongante boo xamante ni amoon na ci diggante Jàmbaar ak équipe bu Mbour ba fa nekk, ndam demul ndam dikkul, ku ci nekk am nga benn bal. Sori Kayta moom moo daal di dugal but bu njëkk bi ci 37eelu simili ba laata beneen équipe bi di égaliser. Ñu teewlu entraîneur bi nga xamante ni moom mooy entraîneur bu Mbour, moom nag dafa daal di ñaawlu ni nga xamante ne noonee la coach ba daal di doxalee, ndax la mu seetlu mooy beneen équipe bi moom kii di gardien ba bàyyiwul dara. Loolu nag moo waral tax ñoom ñu am ndam. Ñu teewlu ko ak Abdoul Aziz ci ak Abdou Diouf Junior.
Mënoon na am dalal comme que ñun ñoo am 1-0, mu am dal, ñu continuer ba gagné. Suñu gagné ba pare mu door a wax ne lii la arbitre bi wax et ñu nekk si loolu. Mais dama yaakaar ne tey ñun Stade de Mbour ñoo may benn poñ Jàmbaar, parce que fexele woon nañ ko pour ay pexe, nasoon ay pexe pour gagné ko te ñu ngi si woon. Mais dommage que tey mu demee nii. Mais bon, du ñu def lu dul continuer liggéey et puis jéem a yar xale yi nag quoi, que football nag yaru mooy tax nga am li nga bëgg. Soo yaruwul tamit li ñu dal nii rek moo ñu dal.
Xëy na carton rouge yi moo gën xeex, moo gën sànni xeer, moo gën xuloo. Mais li nga xamante ne moom la ñu war a yokk ci wàllu football bi mooy ku ñëw si stade bi ñoo xam ne mën nga daan comme mën nañ la daan, nga am tuuti kersa def lu ñaaw. Loolu moo jiitu. Bu si ñaareel bi tamit mooy que ne derby du yomb, day métti si ñaar ñëpp. Wax xale yi ku nekk jox nga li nga am. Bon, Yàlla def nañu ñu am ku nekk jël nga benn point, ñu koy sant Yàlla. Mën na gën a ñaaw si ñun parce que ñun ñoo ko dugal.
Ñu ànd xool ak li yéenekaay yi xëyandoo, Mohamed Ndiaye lay doon.
Jërë ngeen
Jëf gàddu woon xalam gi di bàkk Aïda Ndiongue rek a dese woon Abdoulaye Wade keroog ba mu ko seetee ca kasob jigéen ña ca camp pénal. Observateur nañu Abdoulaye Wade nit la ku dëgër, nit la koo xam ne caaxaan yëngalu ko, waaye keroog ba mu demee seeti Aïda Ndiongue ba giseeg moom ba mu génnee da nga koy xool rek xam ne xol ba tooy na, rawatina bi ko Aïda Ndiongue ne li ma dal teg naa ko ci loxoy Yàlla, lépp dénk naa ko Yàlla suñu borom. Ñi ma fi dugal, li tax ñu dugal ma fi moo di li ñu bëggoon laa nangul, ne su ma nangoon a ànd ak ñoom fekk leen ci seenug làng kon tey duñu ma tëj. Sénateur ba woon ne Abdoulaye Wade loolee laa dul defal kenn, ndax man ciment la benn yoon lay tooy. Observateur nañu cele ko Abdoulaye Wade santé gërëm ko, tegal ko ci ne ko li bettu ma ci yow, ndax fi nga bokk la, ab juddu dafa am solo ci nit. Abdoulaye Wade ne Aïda Ndiongue su ma ñëwoon fekk nga def na ñenn ñi ca lay amee lu ma jaaxal, waaye li bettu ma, bul tiit bu ragal, danañu def suñ kemtalay kàttan ba li ngay dund mel ne ci yow lépp ak luppo. Doomi deretam ja ca kaso bu Rëbës di Karim Wade moo nekk ci Direct Info. Yëral xët u njëkk journal bi. Ab layom journal bi nañu waa bitim réew dinañ ci amu yoon, ndax ay awakam dañu ko bëgg a internationaliser. Commission africaine droits de l'homme yéenekaay bi dañu weer wi ñu nekk bu dee ba weneen weer wi tero di weeru juin dinañ leen gis ci Ndakaaru. Moussa Touré mi président organisation internationale droits de l'homme ci réew bu Côte d'Ivoire ne waa Direct Info ci lu yàggatul dara Karim Wade dana delluwaat den, dinañu ko libéré. Libération nañu waaye ku wax lii wax leneen ci lan la wax. Ubbil journal bi. Kéba Kend lay laaj kan moo koy laax, kan moo koy yiir. Journal bi nañu lu aju ci traque des biens mal acquis di topp gi ñuy topp teranga julewul, ñoo ngi ciy tudd Kéba Kend te kañu ko ciy tuddaale di Thierno Ousmane Sy ma nga ca kaso bu Rëbës di ñaas kasom ci jamono jo ci libé di Libération nee nañu Kéba Kend borom ray mu dee rayul mu dee ma ngay dund ca Dubaï te ñoo ngi gàll ci ndoddam mandat d'arrêt bu ne rong boole ceekit moom Kéba Kend ci li ñu ko doon toppee am na yeneen i mbir yu ca dikk dollee ko loole lépp bu ñu ko boolee taxul moom Kéba Kend ñu ne ko del ñu jullee la li ñëpp julli ñaan ci réew mi di jàmme Casamance lañ ca jot a teg tàmbali naa xajam. Ubbil Sud Quotidien. Salif Sadio li mu tegoon nii condition ngir jàmme Casamance mu di cessez-le-feu unilatéral sans Marie François Biagui yéen kaay bi nañu tontu na ko li mu ko tontu moo di Salif Sadio waxam joojee jaruta jëme kaw ne ko teg fi suuf ndax ñun indépendance duñu ko négocier sans Marie François Biagui. Kàddoom yooyu Sud Quotidien gis ci ne tàmbali naa xajamal jàmm ja ñuy wut ca Casamance. Ci réew mi parti Macky Sall bi yàqu na fi. Observateur nañu local yi 2014 yi Alliance pour la République di parti Macky Sall bi pëcc xoo gi ci am coow laa ngi mel ne robinet mbedd ne ca Louga. Lamine Gueye bokk ci APR moo fi na ñukk partem dem jiite ji li su bës su ñàkk. Ca diwaanu Oogu am na fa juróom-benn nit ñu tëye ca gendarmerie, juróom-benn nit yooyee jege ñaale abuloo la ñu. Ca diwaanu Touba moom yéen kaay bi nañu xalifa général Mouride yi génnee na ci liste ba Moustapha Cissé Lo ak Fallou Mbacké. Ca Mbacké député Sadaga di Abdoulahat Seck yéen kaay bi nañu génnee nañu ko ca lay doxal APR mu di coordination ba Moustapha Cissé Lo. Observateur nañu Makane Mbengue mi préfet bu Mbacké lay tuumal ni i bëggee da koo ger ba ko préfet ba yëgee li mu ko tontu mi ngi ci Observateur. Tontu li moo di Moustapha Cissé Lo day kàcc, Cissé Lo est un menteur, gémmiñ bu waxul dëgg waxi kàcc. Réew mi quotidien nañu Mamadou Seck ak Abdou Fall ñàkk lu ñuy waaj ne ñoom ñaar ñoo ngi gise, ñoo ngi yónnante, ñoo ngi demlante, ñoo ngi dikkalante. Bu ñu moytuwul am na loo xam ne ñu ngi koy nas ci wàllu politique. Politique kat bu mag bi di Macky Sall, Le Quotidien nañu li mu bëgg moo di dëgg am ci miir bi ñuy tabax ci corniche ouest te ñu ne ambassade bu Turquie lañ fa bëgg a def. Yéen kaay bi nañu moom Macky Sall demoon na démb nemmee ko waaye sàkku nañu jël ay matuwaay boole ci kit corniche bi nga xam ne fu neex waaye dagg tabax fa la la neex ñu dakkal ko, nañuy bàyyi géej gi muy ëpp nit ñi, nit ñi di mën a noyyi. Ci la Soleil njiit réew mi Macky Sall nañu fa dinañu taxawal ab commission boo xam ne moom mooy saytu lépp laata ñuy jël benn dogal. Enquête dina kay nañu Macky Sall yamu fa ndax nee na dina càmbarlu yëf yi bu ci ay daan waree ñu teg ko ca. Populaire ne ko bu lijjantee coow li am ci tefes gi ba noppi na dugg ci biir géej gi ndax coowa nga ca coowal licence de pêche yi dellu si waat na coow li ne kur ci diggante GAIPES ak ministre de la pêche. Waa GAIPES nañu ci Populaire 38 bateau yu fekk baax biti réew jox nañu leen digal ngir ñu napp si ci waaxi Sénégal yi te juróom-ñetti bateau dong ñoo waroon a am digal. Ali Haïdar di jëwriñ game wàllu napp gi ni ñu ci Populaire deful dara lu dul fekkoon lu jàddu yoon mu tegaat ko ci yoon wi te waa GAIPES dañu bëgg a gëmloo mooli Sénégal yi moo di man Ali Haïdar jaay naa géej gi te loolee dara du ca dëgg. Tapha Tine borom taq ci ripp xëy na ay dëggam ci sunu lamb le saillant du Baol mbooloo ci yéenekaay bi. Tapha Tine ne lu ne bëgg na ko ba mu des def année balance diggante Modou Lo ak Eumeu Sène. Tapha Tine ne waa sunu lamb ku ñu ko ci jox mu jël ba ci combat Gris Bordeaux ak Tyson sax nee na Gris Bordeaux bu dee wérul moom Tapha Tine noppi na ngir daje ak Tyson. Ñu daje ji ci Walfadjri fekki fa commissaire Cheikhna Keita mbirum dorog mi mu sulli woon ci OCRTIS ba léegi pënd bi wureegul. Cheikhna Keita yéenekaay bi ñu taqalaat na ñëpp ci mbirum dorog bi ndax nee na Sénégal ku ne xaalisub dorog jug na fi da ngay wax lu la neex. Ci réew mi quotidien commissaire ba woon di Cheikhna Keita tëj fa wax ja nee na réew mi immeuble yu rafet yi nga fi gis yu ci bari xaalisub dorog la ñu ko tabaxee.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal bu baax, ñu féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sonti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Jàngeen jëf ci teewlu bi.